Acca acca, bismillah. Kon baax na. Léegi kon nañ jox Balla Gaye 2 kàddu bi. Bismillah, bër. C'est bon, acca. Léegi kon ñu déglu mbër.
Kilifa baa ngi toogal yow.
Bismillah.
Sol nga mbasin ba sonn rek la kay, dama koy bàyyi sol mbasin rek. Salaamaaleykum.
Gars yi ñu dégloonte waay.
Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant suñuy ñaari waajur, di sant kilifa diine yi, di sant tarixa yépp ci àdduna, di ñaan Yàlla jàmm am Sénégal, ndax ci la jàmm lépp xaj. Li ñu fi dajale nag, dajale jàmm rek la ak salaam. Di nuyu suñu mbokku mbër yi nga xamante ne vraiment ñu ngi fi ànd ak ñun, di ñu accompagner, ñu nekk ay famille, nekk ay xarit, ñu sekk jàmm. Te bu ñu amuloon jàmm, ñun ñëpp tey doole ñu fi gis. Bu ñu amoon jàmm tamit aussi tamit, yéen doole fi teew. Waaye li may njëkk a wax rek, làmb facteur développement la. Ñu ciy dund dafa bari, ñu ciy tedd dafa bari. Tey ku xool Tyson, ku xool Tyson, référence la ci lépp nag, ci mbër bu mu munti doon ci àdduna. Tey ci lu baax rek nga koy dégg, ci lu rafet rek nga koy dégg, ci jàmm lay dox. Kon ñun bu ñu ñëwee tey bëgg làmb, ñun ñenn ñi dañoo doon seen papa, ñenn ñi dañoo am ay idole, ñu gis leen ci ay modèles yu rafet, wax yi rafet, wax yi teggine, ba tey nit ñi bëgg làmb, ñu yóbbu làmb fu sori. Nit ñi bëgg làmb, dëkk Géejawaay, suñu papa yi nekkoon ay mbër, nekkoon ay champion, ñu ñëw nag di ñafe ngir Géejawaay. Te bu ñu ñafee ngir Géejawaay nag, di ci tedd, di ci gis njëriñ, njëriñ li dem ba commencé nag ëpp ay loxo, ndax loolu lañ doon ñaan Yàlla lu bëri ba nit ñi ràññee lu ñuy def. Waaye aussi tamit li may njëkk a wax mooy yéen journalistes yi nii, maanaam yéen sax da ngeen di defar réew, da ngeen di yàq réew. Exemple laa leen jox: yéen defar ngeen réew, yàq ngeen réew. Yéen ñii laa wax, boo leen bëggee làmb ji lépp tegu ci yoon, yéen mën ngeen ko. Tu sais que pourquoi? Te yéenay jëli ñëpp, yéenay jëli mbër yi, yéenay jëli supporteru mbër yi, yéenay jëli encadrement mbër yi. Bu ñu waxee wax bu rafet, ci yéen lay génn. Bu ñu waxee wax bu ñaaw, ci yéen lay génn. Kon boo leen cadré wax ji nga xamante ne rafet na, dara lu négatif duñ ko gis, lu positif rek la ñuy gis. Kon ngala liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, di ngeen ciy tedd, ñu ciy tedd. Kon nañu jàppalante, loolu laa leen njëkk a ñaan. Mbirum état nag, état ñëpp xam nañ ñu muy doxee. Sécurité la bu wóor ci réew, ndax booy tëdd di nelaw tey, gendarmerie duñ nelaw, militaires yi duñ nelaw, policiers yi duñ nelaw, te yaa ngi tëdd fu neex, douanier yi noonu, maanaam di vérifier réew mi ci ak kaaraange réew mi. Kon ñoom bu ñu jëlee tey intention pour jàppale, waxuma sax làmb, jàppale Sénégal ak jeunesse su sénégalais yi pour ñu tegu ci yoon, kon ñun war nañu ànd ak ñoom, accompagner leen, jàppale leen, parce que loolu mooy suñu devoir. Nekk xale aussi tamit taxul a ñàkk jom, parce que wax dafay leer: dëkk banlieue taxul nga xiif, dëkk banlieue taxul nga mar. Ñun ñëpp ay banlieusards lañ. Préfet démb wax na ko, wax bu am solo. Pikine laa juddoo, jàngee Géejawaay, jaar fu ne ci Géejawaay. Tey anamu du may préfet Dakar. Nan la defa nekk gouverneur? Damaa juum, gouverneur. Nan la defa nekk ko? Parce que dafa gëm boppam. Bu njëkk banlieue la ñuy wax, mais fi réew toll, bon lieu la ñuy wax. C'est très important. Fii ñi fi dëkk ay borom jom lañu, ay borom fulla lañu, ay borom fayda lañu. Te làmb ñun bu ñu si daan dugg, da ngay gis koo xam ne famille bu am ay situation yu metti, mu dugg ci làmb ngir teral ay waajuram, ngir jàppale ay waajuram. Ku ne jaar na ci fii. Am na mbër yoo gis nag ci àdduna, situation yu metti ci famille la. Fan la dëkk? Banlieue. Lan lay rêvé?
Dugg ci làmb pour am teraanga, pour teral waa juróom, teral ñu ci nga xamante ne xaj nañ ci ñu teral leen. Mais on peut pas que ngay ànd ak ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla dañuy jël alalu jàmbur. Loolu wax dëgg Yàlla neexul kenn. Kenn ku nekk xool ko ci sa bopp. Am nga yaay, am nga papa, am nga ay mag, am nga ay sœur. Donc kenn ku nekk bu ñu la ko defoon du la neex. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla jàmm ci biir réew mi, jàmm ci biir Sénégal, jàmm fépp. Ñun waa Géejawaay nag, wax dëgg Yàlla, en tant que doomu Géejawaay, en tant que juddoo Géejawaay, yaroo màggee Géejawaay, maa ngi sàkku di ñaan képp ñi nga xamante ne rek supporter nga ak ku mu mënti doon ak foo mën a nekk ci wàllum GFC, football Géejawaay club, muy lutteurs yi, bu sa mbër di bëre, ñu ànd nànk, dox nànk, bëre. Yàlla bu la mayee ndam nga doxaat nànk génn ci bi. Leneen lu may lancer waat aussi tamit, defar rek moo ñu tax a jóg. Maa ngi sàkku kon tey mbër bi bu amee combat, bu kenn di dajale këram. Loolu day yombal dem bi, day yombal dikk bi. Maanaam mbooloo ma fay daje, ñoom ñooy def tey naka su dul noonu. Maanaam mbër bi bu waree ngemb tey ba war a bëri, na ngéem mbër bi génn ak encadrement am ak staffam, kenn bañ a xam fu mu nekk. Loolu aussi tamit day yombal liggéey bi. Policiers yi accompagner la, ànd ak yow ba stade. Bu làmb ji jeexee aussi, mbër bi bu mu teel a génn, na toog ànd ak dal ak staffam ak encadrement am ba affaire yi sedd, ñu yóbbuwaat la sa biir kër. Boo waree xëy def point de presse, remercier ñi nga war a remercier, ñëpp ñëw sa kër nga bëgge leen. Loolu xeex du am, coow du am, agressé du am. Jërë ngeen jëf, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp, asalaam.
Jërëjëf. Mbooloo mi gàtt na lool waaye neex na. Léegi dañuy jël kàddu gi jox ko ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2. Jërëjëf Balla Gaye numéro 2. Foofu rek lañ la doon xaar.
Ah déet.
Gars yi ñu koy waay.
Eh ba jàmbur.
Jërëjëf.
Daga.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, du nuyu sama mbokk mbër yi ñi fi teew ñëpp, mais di jël nuyoo di ko teg suñu loxo suñu papa Père Diaw. Suñu papa Père Diaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu président Pape Mama ak grand pape, di nuyu tamit fi ñu nekk fii, moom mooy ki nga xamante ne mooy kilifa gi fi nekk, mooy mu am Ahmed Aïdara. Ñu ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax, di nuyu itam presse bi, di leen jéggalu ci dérangement bi, parce que tey comme temps bi gàtt na, lépp lu ñu def dañ ko war a gàttal, parce que tey la ajuma. Bon, man damay am ñaari point rek yoo xamante ne il faut ma souligner ko pour gars yi xam ko, loo xam ne message la boo xam ne ñu dañ ko war a jàllale. Bon, premièrement mooy sama première chose moom mooy suñu digganteeg suñuy supporters yi. Suñu digganteeg suñuy supporters yi, il faut ñu waxtaan ak ñoom. Am na ñoo xam ne du ñoom ñooy feey, mais dafa am luy rax ci biir, te loolu di wax rax ci biir nag, il faut ñu sànni leen message boo xamante ne ñoom dinañ ko mën a dégg. Gis nga, mbër noble la, mais itam supporter noble la. Supporter boobu nga xamante ne mooy noble bi tey, lépp loo xamante ne mbër mi doxee na ko, moom daf ko war a dox.